24 décembre ak 31 décembre, ndax dagan na ñu di ko màggal? Mu ne ndax dafa gis boroom kër yu bari di ko màggal, doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot. Loolu mooy laaj bu njëkk bi.
Lislaam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam. Yoon wi mu xotti, lépp lu baax dugg na ci biir, lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ. Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid Ibnu Sinaan moo fi mujj, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegu ci. Juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam, mu arrixoon yi, maanaam historiens yi, d'accorduñ ci kañ la woon. Dañoo à peu près rek, waaye amuñ ci certitude, amuñ ci benn wóolute. Ñaareel bi itam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet, mu di ko liir yonent bi sallallahu.